Mooy Babacar Touré, convoqué nañ ko tey ci 10 heures dikk ñëw na wuy si ànd ak ay avocat, muy man Ciré Clédor Ly, Khoureychi Ba, Babacar Niang du barreau de Paris. Ñu déglu ko ci kaw benn plainte boo xam ne benn citoyen sénégalais bu ñuy wax Frédéric Nappel moo porté plainte contre moom. Plainte bi nag ñu ngi ko déposé woon parquet. Parquet moo envoyé soit transmis au niveau de la DIC, ñu convoqué ko pour déglu ko ci plainte bi. Maintenant plainte bi ñu ngi ko ciy tuumal juróom-ñaari délit, juróom-ñaari jalgati yoon bu ñu ko mënee waxee noonu. Benn bi mooy outrage, mooy dafa wax ay kaddu yu tegginuwul jëmale ko ci ab fonctionnaire. Injure mooy dafa saaga, wax wax yu tegginuwul. Am faux, faux mooy dafa am kayit goo xam ne méngoowul ak li am, kayitu tappale. Usage de faux mooy mu jëfandikoo kayitu tappale bi. Diffamation mooy dafa wax wax ju amul. Diffusion de fausses nouvelles, même chose également, mooy dafa wax wax ju amul, n'est-ce pas, tasaare ko. Dénonciation calomnieuse mooy dafa tuumaal nit wax ju amul aussi. Donc daanaka daal muy juróom-ñaari ñaawteef yoo xam ne daal moom mooy plainte bi. Ci loolu lañ ko déglu, mu joxe ci tontu yu war yëpp, tontu yu jaar yoon. Maintenant nag mënuñ dugg ci biir ndax yàlla secret de l'enquête préliminaire, mais lépp indi na ci tontu yoo xam ne kenn amul lu mu ciy wax, tontu yu mucc ayib. Waaye am nañ ci mbetteel bu rëy, ñu placé ko en garde à vue aussitôt après l'audition, ba pare def confrontation bi. Donc loolu daal moo ci nekk. En principe suba dinañ ko defeere parquet. Donc voilà li ñu ko toppee. Li ci des ma bàyyi suma naataango Ciré Clédor Ly yeggali.
Alors maître, ay mbégte ngeen si am, ngeen yaakaar ne bu ñu ginnaaw audition bi dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram, mais finalement dañ ko mettre en garde à vue.
Réew mi toll na foo xam ne man dara duma bett, ndax bu fekkee ne que dañoo nekk ci réew ñuy jéem a sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, di jéem a sàmm loo xam ne que mooy tax réew mi ñëpp dal, ñëpp teew, ñi nga xam ne ñoo ko war a doxal mun ko doxal ci anam yu ne ci kaw yoon. Mbir mi di dem di yàqu, di yàqu, di yàqu ba nga xam ne que daanaka nit ku ne sa kaso dañ koo tijji bu max la ci rek moo des. Ba ma koy wax léegi mu mot at, neewoon naa ne que képp koo xam ne que yaa ngi ci langue politique bi te ngay wax dëgg, di sàmm sa digganteeg sa borom, di wax loo xam ne que loolu moo soxal askan wi, loolu mooy intérêt askan wi, dinañ dem jamono boo xam ne caabi dina la féete gannaaw. Ndax bu fekkee ne que ay fen ak yëfu naafeq moom mooy loo xam ne dem na ba jiitu ci réew, foofu lay mujjee. Ma ne bu fekkee ne que pare nañ ci ñooñu, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay activistes, nga xam ne dañuy jottali pour que nit ñi yeewu, nit ñi mën a xam li xew, ci ñooñu la ñuy jublu ne leen ràpp ci kaso bi. Te gis nañu ne que ñi nga xam ne ñëpp dañ leen di wax activiste, benn par benn ñu ngi leen di yóbbu kaso. Ñëpp ñoo xam ne ñu ngi taxaw bañ jalgati yi fi ne, ñu ngi ci kaso bi. Li fi nekk tey ci kaso bi te fekk mbirum politique moo tax, lim bi léegi ñu yegg foo xam ne kenn du ko mënati jàpp. Booba it neewoon naa ne su fekkee pare nañ ci loolu, ci journaliste yi lañ jëm. Gis ngeen la ma waxoon dikk na, te des na de. Yéen ñii di tàllal micro, ñeneen nit dinañ leen jàppi te du yàgg. Lii lépp pour ngalab gémmiñ ñi la. Li ma ci gën a bett nag, ndax ba ma tuddee journaliste yi dama ne avocat yi ñoo ciy tegu. Man tey ji jàpp naa ne que dem kaso dama ko pare, ndax ba ma ko waxee mot na at ne que avocat yi it dinañ ci topp. Li ma ci bett moom moo di docteur yi nga xam ne que corps médical biñ ci boole. Loolu waxuma ko woon, wante tey dikk na.
Kon pour wax ne que Babacar bu ñëwee ñu téye ko, man loolu ci wàllu xam-xam rek ak li nga xam ne que moom moo doxal justice, du loo xam ne que war na nekk. Waxuma ne mënut a nekk de, dama ne warut a nekk. Wéeruñu ko fenn ci xam-xam, ci doxalin bi ak ci lañ koy toppee. Kon jàppoon naa ne que waruñu koo def, wante mébétoon naa ne que mën nañ koo def, tey def nañ ko. Te it toujours, toujours bu fekkee ne que réew dafay dem ba nga xam ne que dafay pare ñu koy gouverner ci doole, bu boobaa képp koo xam ne taxaw nga, lenn la mën mooy fël la, rey la wala mu yóbbu la kaso. Fi mu ne ci kaso yi lañ toll, nañu ñaan ne que du ko jéggi ek alkaati yu bari yeeg gendarme yu bari yëpp jubluwuñu ci loolu. Na doon loo xam ne dañ koy ñaan, dégg nga. Léegi citoyen yëpp nañu jàpp ne que ñu ngi en liberté provisoire. Citoyen yëpp nañ jàpp ne que bracelet électronique yi, su fekkee ne que comme que mu réew mi attan na ko, ku ci nekkul kaso dinañ la takkal caq bi. Te loolu nag ñoom ñoo xam luñ ciy jublu, ndax tey jii jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi wax, un journaliste boo xam ne que yow da ngay gëstu di wax loo xam ne que dafay jëmale réew mi kanam, caay-caay yu bon yi nga war a mën koo wax pour réew mi ñu mën leen jàpp ne leen ràpp ci kaso bi. Jàpp gis naa ne que léegi ñi nga xam ne ñooy wax dëgg ak ñi nga xam ne ñooy feeñal caay-caayu réew mi, ñooñu la ñuy jàpp. Kon loolu mu ngi tekki ne que réew mi tey jii da ngay doon woyu wala nga doon koo xam ne que maanaam amuloo benn honneur wala dignité ci sàmm koom-koomu réew mi. Tey jii ñooñu la ñu jël teg leen ci kanam. Léegi nag Babacar wax nañu li nga xam ne que moom lañ ko toppee. Lañ koy toppee it dafa joxe tontu yu leer, tontu yu leer a leer, tontu yoo xam ne que tey jii ñi ko jàppalul ñoom seen bopp tontu bi am nañ ko, am nañu tontu bi, ñu ngi ko yor, wante terewul ñu jàpp seen dooleeg seen sañ-sañ ne que du ñibbi këram, dina dem ci kanamu procureur. Te jàpp naa ne bu demee it caq bi boo sàgganee dinañ ko ko solal. Loolu nag ci xoqatal la nekk. Réew dafay toll foo xam ne amatul faruma fenn. Réew dafay toll foo xam ne ku ci ne am nga foo far. Toll nañu foo xam ne naa fekk yëpp dinañ feeñ, naa fekk yëpp dinañ feeñ. Toll nañu foo xam ne ñuy mbubboo ànd ak askan wi te bokkuñu ci askan wi nenn, ñoom ñëpp dinañ feeñ. Te it réew dina toll foo xam ne que fu mu jaar day bañ. Dafa mel ni que tey jii dañoo puus réew mi ne ku ci ne kuy bañ bañal, ku dul bañ demal à côté, ñu xam ne bañoo. Wante réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Justice bi dañ ko war a xoolaat. Ay at a ngi nii, lu ëpp 10 at, fu ma yëkkatee kàddu nañu xoolaat doole procureur. Méngoowul ak sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, méngoowul ak état de droit. Nañ ko xoolaat. Tey jii ku dem kaso, ku dem police, jàppal ne que dañ lay jàpp. Amul benn famille bu amul koo xam ne que def nga kaso. Rafetul cim réew. Te woyu yu mag yi ñu ngi taxawaalu, ñu ngi doxantu.
Ñiy wax dëgg ak ñi nga xam ne la ñuy wax pour que réew mi ñu mën ci jaar defar ko, ñooñu la ñuy ñalab seen gémmiñ. Léegi nag, li ngeen di jàpp moom moo di que Babacar fi mu ne doole lañ ko jaay. Babacar mii fii mu nekk, ñu ne ko doo ñibbi. Bépp Sénégalais boo xam ne que yaa ngi sàmm àq ak yelefu doomu aadama, jàppal ne que yaa ngi ci wetu Babacar et que yow it tey jii tëj nañ la. Bu max la ci biir moo des, mais bunt bi tëj nañ ko. Jarul nag wax ak autorité yi, mais dinaa leen junj ne que justice mbiru Yàlla la. Sunu borom bi dafa nekk justice, su fekkee ne que jaarelewu leen ko yéen, man maay ñëw régleel ko sama bopp. Te justice bi jaarul yoon. Justice bi tey jii gis nañ ne que am na ñoo xam ne que dañ koo téye mu doon seen loxo, ñu ciy lijjanti ñoom seen yitte, te duñu lijjanti yitte réew mi ak yitte doomu aadama bi. Léegi nag ñun ay avocat lañu, ay magistrat ngi fi, ay professeurs yi ngi fi. Justice dafa yaatu ak ñi nga xam ne dañ ciy wax. Ñu ngi wax dëgg la, dégluwuñ ñu, baax na. Wante man de dinaa nekk nañu gëstuwaat justice bi, nañu xoolaat, parce que justice bi am na nu muy doxee, arrangé wul ñi nga xam ne que dañuy war a jàpp ne que ñoom la ñuy rendre service. Ndax bu nit ñi gëmatul justice, ñoom seen bopp dinañ jóg fajal seen bopp, te loolu mën na ñàkk. Sénégalais yi ba tey gëm nañu justice, wante justice a ngi sooxee sooxe boo xam ne que nit ñaa ngi koy commencé di ko won gannaaw. Kon nañu ressaisir waat, dégg nga, bàyyi lii ñuy def, xam ne que liberté, nit bu juddoo dafay nu dung, dafay juddu libre. Kon dara warul mun a tax nit ki nangu ñu koy ŋalab di ko defal ay buumu jaam. Loolu laa moon li may wax ci wolof.
Yes. Demain.
Demain.
En principe, demain. Demain.
Non, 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 man peut-être il y a maître Baba.